Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Palu gi ñeel gox-goxaan yi bu 23 janvier 2022 ci Sénégal am na du ñàkk leneen lu ca laxasu lu aji politique yi waxul sunu ko méngaleeg nanuy ngat-ngatee ngir palu gi ca jiite doon lu diis lool. Diggante yi nag tàmbali na di ñagas. Observateur ñëwaat ci ndajeem Khalifa Ababacar Sall ak Soham Wardini. Benn ñu ne ndaje ma bu gàtt la woon, yàggul, ba ca topp xumbul woon lool. Tekki it ñu ne lay wa Khalifa Sall génneel soxna Soham El Wardini ci li waral mu taamu Barthélémy Dias mooy ay pression ak yeneen. Du nag lay wu yey soxna si di Soham El Wardini, ndax Observateur nee na ba tey moom soxna si mu ngi ci xeex bi ngir Ndakaaru. Libération ne waaw, Soham El Wardini taxawal na liste boppam. Ba dara Gajaga moom ñu ne yàkk na lu mel ni xeme Khalifa Ababacar Sall. Ndakaaru nag bu doon ab jeeg ñu ne am na butéel wala téere bayre bu baax, ndax ñépp moom lañ bëgg a corowol. Bougane Gueye Dany ca la ne mbëru Gëm Sa Bopp, Doudou Wade it naka noonu di mbëru Wàllu Sénégal, Barthélémy Dias, Abdoulaye Diouf Sarr. Tribune ne xareb juróom ya tàmbali na ci Ndakaaru. Yéenekaay bi fësale nataalu Abdoulaye Diouf Sarr, Bougane Gueye Dany, Barthélémy Dias, Doudou Wade ak Pape Diop. Vox Populi moom géewal Barthélémy Dias, Abdoulaye Diouf Sarr, Bougane Gueye Dany, Doudou Wade ak Mame Mbaye Niang. Yéenekaay bi ne xëccoo bi dina xumbute dagan ca nag Abdoulaye Diouf Sarr ñamu ko séqal duna ay ñeexi ñebe. Combat beneen bu Vox Populi gis ne dina it metti lool mooy bay ami ca Kolda diggante Mame Boye Diao, Abdoulaye Bibi Baldé ak Doura Baldé. Mortal combat la ko yéenekaay bi tuddee, maanaam xeex bu ay bakkan di des ci waxin, donte ñu ne Mame Boye Diao xëcc na ci wetam ay kàngam yu mag ci diwaan ga. Ci tabbi nii nag ngir combat janvier 2022 bi, Source a moom lu ñeel waa Yewwi Askan Wi séddoo bukki la fa gis, ndax ñu ne Pastef moo gàddu nar wa ca gën a mag ci 100 yoo jël 70 ya. Le Quotidien mel ni ku ko naan déet, bul fàtte Khalifa Sall, ndax moom it séddu na. Ñoom mbër yi taxaw nag yépp ngir falu fa nu waroon gën a jëmale seen programme, seen liggéey mooy ci luy téye ndaw ñi fii ci réew mi, ndax yéenekaay bi di Réew Mi nee na gune yi ñoom ba tey mbëkk mi ña nga cay wéy ca daanaka ñi cay waxam xaru ñoom gisee wunu ko ni, ndax ñu ngi wéyal ba tey ak gaal yi. Yéenekaay bi fësale xayma ak 33 doomu Sénégal yeneen yu faatu ci ndox mi. Wàllu wér-gu-yaram, président Macky Sall la mu fas yéene doxalee ci xeex bi ak coronavirus bokk na ci imposer pass sanitaire ci ñi bëgg a dem ci place mbooloo yi. Enquête yéene kaay jàllale kàddoo moom njiitu réew mi, mu naan ca waruñu bàyyi ñi lànk ñàkk wala ñi ci booleb naatable ñuy nësaxal effort yu mag ca yaatu yu ñu def ba fii ci xeex beeg coronavirus. Sàkku na moom président Sall ci ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr mu yaatal ñàkk mi ngir ñu yegg ci 100 yu jël 60 ya ci ñu ñàkku ci askan wi fileeg xaaju atum 2022. Leneen ci yéene kaay di lu soxal kërug yónnee wala jotum koppar gi di Wave gane si géew bi, moom it jot na wàllam ci pexey njublang yi. Libération ne 13 njublang la takk der yi jàpp ci diggante Médina, Guédiawaye ak diwaanu Saloum ci kaw enquête jëm ci 150 millions yu ne fa mër. Yéene kaay bi ne Wave benn clientam la njortal njublang gi ca Guédiawaye moo waral takk der yi dem fa jàppi ko. Da doon jox secret boromi compte Wave yi, njublang yi mu doon lëngool di tibb yooyee compte ci lu lewul. Ñu jeexaleeg aar bi ak soppey musique. Waxtaan wu yaatu dox diggante Observateur ak soxna Aïda Samb, artiste woykat. Wax na yu bari yu mu réccu ci àddinaam. Observateur ne jamono yi ci ginnaaw moom Aïda Samb dund na fi ay nattu, misaal gi di génnuk àddina waaye juróom bu góor ci weeru juin. Weer ginnaaw si yaayam génn àddina waraloon ab diir mu dal di tekk dellu ginnaaw, waaye ginnaaw si sunu borom ñëwaat ak mbégte bi yoon ak borom kër gum ko jox ba ni mu génnee ab way di single bu mu duppee Jëkkër Sama. Observateur ne liggéey bu am solo la ca booleel moom artiste bi, ndax ci diir bu gàtt lu yées 24 heures single bi doon na numéro 1 ci tendance yi. Mu des rek du ñàkk Aliou Ba jàngi woy ngir génne moom it Jabar Sama.
Savon de Marseille Alphé, CCPS, comptoir commercial.